Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Abdou Lahad. Yaa xayra munsilin waqaa bi asbala wa xayra munsilin aba bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil ali wal maali. Kama bika stahaasa min seytaani wa nawwara alxuluba kal awtaani. Wa fiihi baarakta wa fi sahaaba wa alihi wa madari sahaaba. Wa bi baqiyati al-hurufi hablana fadlan bihi yaxbituna man xablana. Salli wa sallim qaa'iman bil qisti ala imaami rusul wal qisti wa alihi ma'a jami'i sahbi yaa waasi'an wasaxali bi rahbi. Salli ala al-baa'i ruuhi xaqi ma'a salaamin qaa'ilin bil haqqi wa alihi wa sahbihi wamhu jamii'a ma saa'ani fi kalkali anta samiih. Salli ala al-muballighi al-mawsuuli al-waasili as-saafi wa zi ta'siili. Dumma nizaama ila sahi sihaabi qadan wala taruddannahu yaa musiba al-xalali. Siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bi haqqi wajhika haqqiq ar-rajaa. Yaa rabbi kun lii wa xud lii bi ridaa xalali wa man tamassu bi jaahi al-muntaqa alali. Salli wa sallim ala al-muxtaari fi al-kuramaa wa bashiranna bi nasmi afdal rusuli. Barkeb Cheikh Abdou Lahad. Mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo bu baax tey siyaare, di yëkkati ay kàddu yu gàtt yu jëm ci liggéey bi nga xam ne moo ñu fi boole dajale. Ñu xeebu lool ci yëkkati ay kàddu fii itam, waaye nag ndigal lu ñu jox la rek ñu di ko jëfe. Ni ko sëriñ Maam Mbaye waxee léegi rek, ñi ngi ànd ak suñuy kilifa, muy sëriñ Basiiru moom sëriñ Basiiru moom sëriñ Fadilu, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Hamsatu, sëriñ Abdoul Ahad Mbacke moom sëriñ Cheikh Abi. Ñu jóge ca sëriñ bi ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp ak mbokk yi nga xam ne fi leen ñu fekk. Ñu ñëw ay ñëw yu bari, waaye ñëw gi ñu ciy tudd rek muy ñëw sëriñ Hamsatu, ay tànkam lañ fi ñëwee ñoom, muy ndigal lu ñu jox ñu ñëw teew ci bis bi. Xam naa nag leeral ñor yéenu bis bi ci moom dana gàtt lool ci suñu làmmiñ ñu di ko wax, ngir ñor ñor googu luy ñor, ndax buñ ko doon defee faneen te dañu wut nii it du tee mu ñor ko, ndax xasida yi ñu ciy tuddee tax, rawatina nag bañ ko defee ci dëkk bi ak xeeti dagg yi jëmmam yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, xeeti dagg yi jëmm yi nga xam ne loo laal ci sëriñ Xamsatu mu laal ci ñoom, boo laalee ci ñoom mu laal ci sëriñ Xamsatu. Loolu rek bokk doy na sëkk ci suñu teewaay fii ci moom ci ndigalam. Mu wax ne kàddu googu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati, sëriñ Basiiru mii moom la sëriñ bi joxoon ndigalul mu jiite ñu. Buñ dikkee itam mu leeral bu baax a baax mbir mi fi mu toll ak ni mu ko ñore ak ga ànd gu mu ko ànd ak ñun. Kon ñun dañuy wax ci ndigalul sëriñ Basiiru rek, waaye moom kàddu gi moo ñu ko wax loo itam. Sëriñ bi nee na sant na bu baax sëriñ Touba ci jataay bii. Yàgg naa sant sëriñ Touba ci jataay yu mel nii, waaye rawatina bisu bis bii. Nee na mi ngi ciy sant sëriñ Touba bu baax te di ko seereel sëriñ Touba itam cant gi cant te di ko ànd ak yéen. Di ñaan itam lépp lu ngeen mës a bëgg àdduna ak àllaaxira, la ngeen ci jot teg seeni bët ba am ko, mi ngi ñaan ci barke xasida yi ak guddi gii, lu ngeen ci jotoon ngeen jotaat ci tey, lu ngeen jotoon a jot ba ñaanal ko bañ may leen ko, yàlla ngeen ko amaat, am yeneen yoo xam ne itam da ngeen ko bëggoon te mënu leen ko am, yàlla sottee ci guddi tey. Nee na mi ngi koy ñaan ci barke xasida yi te di ko ànd ak yéen. Nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, ànd na ñëpp. Mi ngi ñaan Sëriñ Tuubaa dugg ci suñu biir te ànd ak ñun. Ñor na ko lool, ndax biñ jàppee bis bi ci sansa rek la daal di wax ne guddi gi ajjuma gën ñu tasal day nañ ko defee foofa. Loolu mooy sababus guddi ajjuma yooyu yi nga xam ne yaakaar naa ko xam Sëriñ Hamsatu xam ko ci ni ko Mame Mbaye waxee léegi, ñor bu ko ñor. Te gis ngeen guddi ajjuma yooyu noonu muy demee ak lam làmboo ak lam wundu ci biir.
Nga xam ne ñun la cay feeñ ci ay njariñ ci suñ bopp jëm si ci ñun képp lañ xam, waaye lam ëmb ci biir ci lim téye ak lim yennu mënuñu koo xam ñun. Mu ne guddi ajjuma googu yi nag nañu ko defee ca bis boobee dundalal ko Sëñ Tuubaa, ndax guddi ajjuma Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moom guddi yëpp, moom bis yëpp, moom waxtu yëpp ak heure yëpp, ak ñi tax Yàlla sàkk waxtu yi ak heure yi Sëñ Tuubaa leen moom ñoom ñëpp. Moo tax guddi ajjuma noonu mu nekkee noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëne mboolem yonent yi ko jiitu woon, noonu la Sëriñ Tuubaa gëne mboolem taabi'in yi wala mu jaddidoon bu ko jiitu woon. Boo nangoo ne yonent bi am na ñu ko jiitu woon te moo leen gën rek, noonu nga ne Sëriñ Tuubaa ñu jamono moo leen gën fuuf, te li ñuy sàkk àdduna ak àllaaxira itam ci la nekk. Noonu nii la ajjuma gëne ci bis yi, noonu la ajjuma gëne ci bis yi. Moo tax mu fab bis boobu yi dugalaat ko ci biir bis bi ñeena ngir taataan ci Sëriñ Tuubaa, taataan ci Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa fi ñu taw a bari. La lay tax a muus nag mooy nga yor sa mbaat mbaa nga yor sa siroo, foo dégg ñu ne ma ngi fay taw nga taataan ko. Bëgg na ñun ñëpp ñu àndandoo bokk xéewal yi, moo tax mu taxaw mu joyal guddi ajjuma gi indi ko fii. Bari na fi ñoo xam ne ñu ngi ci jotaay bi, guddi ajjuma yi nga xam ne moom lañ daan taxawee fële, xeeti kafe yi ñu daan defar ak tàngal yi ñu daan jënd sax, bi ñu leen waxee ne guddi ajjuma gi Mbuur la, dañ ko sax indi ko fii. Ñu ngi ci jotaay bi toog, seen oto lañ taal def ci seeni siwo kafe indi ko. Loolu lépp liñ ciy xencu rek mooy bëgg-bëggu Sëriñ Amsatu, bëgg-bëggu Sëriñ Amsatu la ñuy xencu, Sëriñ Amsatu di xencu bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa. Ñaari bëgg-bëgg yooyu nag buñ dajee xëyru xëyaat rek lay mën a doon. Kon Yàlla ñu Sëriñ Tuubaa dajale te di ko ñaanal bu baax moom itam, di sàkku ci yéen ñaan ngeen ñaanal ko mu yàgg fi lool. Li mu bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa saa yi mu bàtt mu am ko ni mu ko bëggee. Kon Sëriñ Ndiaye, Sëriñ Ibra, Sëriñ Mambay, na ngeen xam ne Sëriñ Amsatu nee na daana sant di gën a sant, waaye tey jii yokk na ak cantam Sëriñ Tuubaa ci yéen, gën naa feddliwaat ak cantam Sëriñ Tuubaa ci yéen, ndax taxawaay bii rafet na lool. Sëriñ Tuubaa gërëm na ko te neex na te ànd na ko yéen. Loolu moom moo ko wax, du samay kàddu, ay kàddoo ma. Nee na itam na ngeen séentu te waajal yeneen bis yu gën a rëy yii yoo xam ne ci yéen la ko Sëriñ Tuubaa teg ci seen loxo. Boobu waaye dina leen may kàttan ak xéewal bu ngeen ko mën a saytoo ba Sëriñ Tuubaa bëgg ngeen yóbbu ko. Ñor bu ko yëf yi ñor tax na wax nañ ne tey jii mboolem ñi nga xam ne ñëw nañ këram di fa nuyoo si, ku dikk du la tegu coono ne la demal ci guddi ajjuma Mbuur lañ koy defee, waaye dana fexe ba wax la ne la guddi ajjuma tey gi dañ koy defee Mbuur, ngir bu ci sam xel demee nga mën caa dem teew ca, ngir moom ci boppam mu dolli ko waale ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ndax day seet ku mën a jéem a xëcc ba xëcc la yóbbu la ci sëñ bi rek mu yóbbu la ci. Kon sëñ bi sant na cant gu rëy gu mag goo xam ne ëpp na sax ci suñu làmmiñ ñu koy tudd. Jërul may tudd tur, jërul may wax dara, waaye yéen ñii toog jàkkaarloo man am na ci ñoo xam ne su ma nee Sëriñ Amsatu sant na rek, ñoom ci sax dañoo xam ne Sëriñ Amsatu sant na. Te Sëriñ Amsatu moom du sant, te lu mu sant rek Sëriñ Tuubaa ko sant, lu mu sant rek Sëriñ Tuubaa ko sant. Nokkeem yëg, jugam ak toogam ak lépp Sëriñ Tuubaa ko jox. La Seex Abdou Lahad waxoon ne mag ñi dañu jàppe woon Sëriñ Tuubaa borom xam-xam, ñi jàppe ko ku am yitte, ñi jàppe ko nitug Yàlla rek, ñi jàppe ko ku yóbboo ci Yàlla, ñi jàppe ko ab tukkikat, am ñoo xam ñi jàppe ko ab bindkat, ñi jàppe ko naan ab jullit, ab jaamukat Yàlla la. Sëriñ Abdou Lahad dikk imposé nit ñi ne leen suñ bëggee la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defaloon saxaaba yi, Sëriñ Tuubaa defal ñu ko, nañ ko def ni mu ko def, nañ def si Sëriñ Tuubaa ni mu def Yonent bi. Ñu ne ko ni Sëriñ Tuubaa def Yonent bi mooy dafa bind wax ne billahi xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne suñ ko defee leen noonee lam defaloon saxaaba ya lu ko raw danañu ko defal. Sëriñ Tuubaa jóg ne ko dana ko ëpp. Sëriñ Tuubaa ne ko dana ko ëpp, kon ma yem ak ñoom. Lu waay defal Sëriñ Tuubaa ak lu mu rëy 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 bu ko xeeb, lu waay defal Sëriñ Tuubaa lu mu tuut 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 bu ko yéem. Ndax nee na moom ak wëlbati ko xaaxle ko tifli la képp la nga ca mën a jëlee ca xaaxle ko ko woowee moo gën a rëy, gën a diis du man nisaama ila say siyaa bi xanaa moo ko gën a rëy, gën koo diis, gën koo màgg, gën koo jafe am. Fañ koy làq ba du yàqu it yow sa yoon du ca nekk. Kon gisuñu fi lu gën a rëy, lu gën a màgg, lu gën a yéeme, lu gën a nekk personnalité mooy Sëriñ Tuubaa te jox ko lim doon, ndax buñ ko ko joxut it Yàlla jox na ko, suñ ko ko joxut it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko, suñ ko ko joxut it taabi'iina yeeg mujaddidoona yeeg saalixoona yëpp foog nañ seen lépp jox Sëriñ Tuubaa. Ñun kay ñoo nekk di insister wala ñu mel ne ko ci laal te jàppuñu ko. Sëriñ Su daf daan wax ne Sëriñ Tuubaa mbindeef mënu koo xam. Daan na fi may waxee yéen, ñax mi ci sama balgaan bi ñoo leen gën a xam Sëriñ Tuubaa, gën leen ko ragal. Sama ñaxum balgaan bii ma tiim moo gën a ragal Sëriñ Tuubaa, gën koo xam. Kon nañ gën a jàppaat sëñ bi. Sëñ bi it nee na bis yu mel nii ñu di ko bàyyi xel te di ko bari, ndax bokk na ci li téye adduna bi, bokk na ci li tax dara yënguwut, bokk na ci li tax ñuy am jàmm. Ñu gën koo fonk bu baax te gën a boole suñ bopp, ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa, bañ a xiiroo, bañ a ŋaayoo, bañ a am benn jafe-jafe buy am suñ diggante. Lu waaye am ñu yéene ko. Suñ ko defee, liñ bëgg adduna ak àllaaxira dinañ ko am te xat di dam te foog Sëriñ Tuubaa mii def ko muy Sëriñ Tuubaa. Kon yaakaar naa kàddu googu la sëñ bi waxoon ne nañu ko yëkkati. Ak cant dafa munta weesu ak cant. Su ma toogoo ba fajar naan sëñ bi sant na, sëñ bi sant na it, fa may mujjee mooy sëñ bi sant na rek. Su ma toogoon fii ba fajar naan sëñ bi gërëm na, gërëm na, gërëm na it, la may jóge ci sama làmmiñ di gis ngeen di xam, waaye li ci xol sëñ bi yéen a gën a xam foofu. Man mën na maa waat Sëñ Tuubaa ne Sëñ Tuubaa, sëñ Amsatu sant na Sëñ Tuubaa ci yéen, te wóor na ma ne bu santee Sëñ Tuubaa ci yéen, Sëñ Tuubaa sant ci yéen. Kon nag nañu am wér ni liñ bëgg dinañ ko am adduna ak àllaxira. Am nañ ko ba noppi sax, dañ ciy jotul rek. Lañ ca war a jot ñu ngi ko jot, ñu ngi ko jot, te bu agsee dinañ ko xam. Kon nañ ko gën a jàpp bu baax, rawatina nag xasida yi nga xam ne ci lañ ko jaar. Yoon wi gën a gaaw ci dab sëñ bi mooy xasida yi. Yoon wi gën a gaaw ci fekk Sëñ Tuubaa fa mu nekk mooy xasida yi. Amul lu nit mën a def lu mu rëy rëy rëy. Am na ci xeeti nit Yàlla yi sax ñoo xam ne ginnaaw bi nga xamee ne am nañ darajay dem, bi ñu amee darajay dikkaat ci sëñ bi, la leen manqué woon ci seeni daraja, bi leen ko sëñ bi mot li ci ay xasida leen ko jox ñu ko jàng. Am na ay mag mag yoo xam ne la leen tax a nekk lañ doon, ndax am na ci ñoo xam ne seen daraja yi leen Yàlla joxoon am na gàllankoor ba taxoon ñi ngi seen barab ba waaye mënuñ cee dugg, ña nga fa taxaw ba tey. Ña ci am saasu suñu borom joxoñ leen Sëriñ Tuubaa nag, Sëriñ Tuubaa joxoñaat leen xasida yi mu ubbi seen buntu yooyu ba mën a dugg. Kon xasida mooy miftaaxul xuyóor bi nga xam ne mooy naylul maraam bi nga xam ne loo bëgg ak lu mën a doon soo ko ubbee rek fekk ci xeeram naa wet boo ko ubbee rek fekk ci xeeram naa. Lépp lu waay di bëgg ak lu mu rëy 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 rëy, xasida yi ci gën a gaaw. Xasida yu gàtt lañ leen ci jox, tëj ko foofu. Mooy am na ci xeeti nit ñoo xam ne bu xasida nekkutoon ci ñoom du nekk nit, du nekk nit. Waaye Yàlla sàkk na leen ba noppi ñu yor ay loxo, yor ay tànk, yor ay gémmiñ, yor ay bët di dox. Waaye ñoom seen bopp am na lu manqué ci ñoom loo xam ne xasida moo koy mottali. Bari waa na koo seen fii ci mbedd mi muy def ay yëf, ñàkk a xam xasida, waaye bu am na lu nekk ca moom, matière bu nekk ca moom bu manqué boo xam ne buñ ko joxoon xasida sàngam bu ko jàngee, xasida googee mooy mottali la nekkoon ca moom ba mat. Noonu la amee ci nit ki nga xam ne day jàng xasida, di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng ba mbooleem taq-taq yoo xam ne nekkoon na ci moom rocc ko ba set wicc ba mu nekk keneen nit, ñu naan diw dafa soppi. Xasida ci boppam moo mel noonu ci suñu borom. Suñ borom boppam am na xeeti xasida yoo xam ne ba fii may waxee yow ma nga ca loxoom mu noonu la ko waxee Sëñ Tuubaa. Am na ci xasida yoo xam ne ba ko sëñ bi bind, sëñ bi nee na bi muy àggale tarjumaan bi xasida gi mat ci la ko suñu borom këf téye ko ne ko yii moom maay borom. Boo liggéey yawmal qiyaamati akbar ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge ci liwaa'ul hamdi ba jëm si ci jaam ñi, ba suñu borom ñoddi yuru mbindeef yi ba muy lox ñoddi jant bi ba boo liggéey ni sa loxo di laal jant bi, xasida yooyee nee na ku suñu borom nar nga texe, ku suñu borom nar nga texe, ca lay tàllal benn baaraamam ci ñeeri xasida yooyu di génn di la defal mbaar ba ka àgg fa Sëñ Tuubaa nekk. Am na ci xasida yoo xam ne bu fi may waxee yow ñi ngi ci diggante malaayika yi ak muqarraboon yi, ñoo koy xëccoo, kenn ku nekk naan sa morom maa ko moom. Am na ci xasida yoo xam ne ñi ngi ci kaw jaww ji wàcc ñu. Kon ñun xasida dañoo xamul dëgg-dëgg yi ni mu bindoo ci ñun, mënuñu koo xam. Damay wax ne suñ borom Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom ñun suñu bopp li ñu waroon a def mooy foog xasida yëpp raaxal, foog xasida yi ci àdduna yëpp denc yëpp génn ci genn muy dundal àdduna bi di ko defar bañ xam lan mooy xasida. Waaye xasida yi joorandoo yi kenn ku nekk yorub bu kii yërub jaar bi kii yërub nooru kee kenn ku nekk di tibbe fenn te nabi yi ne xas nabi yu bari yi moo tax ñu ñàkk mënuñu koo xam. Waaye mënoon nañu jël saala ilahi bi mun a jeexee képp teg ko fii fu waay jóge fu mën a doon ba ci tubaab ya lu mu mën a doon, feebar bu am bu mu mën a doon, tawat ju am bu mu mën a doon, lu mu rëy rëy rëy, lu mu gudd gudd, lu mu yaatu yaatu yaatu, boo fa saana ilahi mu saafara. Loolu mënoon nag bu ñu ko doon def su boobaa ci la ñuy gën a xam gëdd xasida yi. Waaye dangay gis jàng nuur daal léegi juróom-ñaari yoon, jàng fii jàllbatu juróom-ñaari yoon, jàng fukki bisiri, jàng fii juróom-ñett, yooyu def gi mu koy def te yaram xorom su yaramam sëfut ci moom ba mu mën koo xam, loolu mooy tax gëdd bi ñu ko war a jox dëgg duñ ko ko jox. Waaye su fekkee ne tey jii da ngaa dem ci benn médecin mu seet la ne la yow da nga sibbiru, bi mu la joxee ay doom, doom yooyu nga di ko naan mu gën a yokk, nga am koo xam ne yow sibbiru woo da nga sot mu jox la doom nga naan ko wér, soo demaatee la bu la dalaatee ca kala waxoon ne da nga wér ci kooku nga jëm. Kon ñàkk a xam war ma xasida yi. Xasida yi am na ci yoo xam ne ay tànk lañ yor di dox, am na ci yoo xam ne bakkan lañ yor di noyyi, loolu leen def mu metti leen lu leen war a metti. Am na ci yoo xam ne ay jëmm lañ toog yor ñu toog comme malaayika yi noonu yi nga xam ne noonu lañ saabale suñu borom, ñi sëgg, ñi taxaw, ñi sujjóot, ñi rukkoo, ñi di wax subhanallah, ñi di wax allahu akbar. Xasida yëpp noonu la ñuy def, xasida bu nekk ak lañ koy def loo. Am na xasida boo xam ne moom li jënti mbirum doomu aadama képp ko tax a jóg, li jënti mbirum doomu aadama rek ko tax a jóg. Am na xasida boo xam ne lëj lëj yi nekk ci doomu aadama moo ko tax a jóg. Waaye teewul Sëriñ Tuubaa da koy bind ba noppi daal ordonnance bi lii lay faj, danaa la ordonnance bi soj lay faj, daal yëkkati benn xasida la ordonnance bi siti lay faj. Waaye wax gën wax ne faj, baatu faj boobu muy dugg ci biir loola ba boo jëlee li war a faj siti mën nga cee faj ngas, ndax baatu faj bi mu tudd ci làmmiñam mooy tax su ko xasee wax suñu borom da koy def. Nangam lay faj, dinaa la sibbiru lay faj, bu la ne sibbiru lay faj, baatu faj boobu yi bu fekkee faju sibbiru te yow fekk nga am góom, góom boobee mooy faj, moo xasida boobu moo koy faj. Noonu yi la mbiram demee, moom lu ne xaar rek suñu borom ne ko moo tax wa bi kalaamiya wa bil isaara ihdi muridan yadxul inaara maddali al husna wa maddali sayat man li yaqulu haaka qablu madiya. Bi nga naa ma sag da ko ne sag miim sag jim sama jim da ko fay jiitu. Ahmadu del waxtu dem te ma bañ maa gëstooti, ndax sag miim sag jiim te ko sama jiim da ko fay jiitu. Mooy bi nga naa ma fekk ma ne la ja, bi nga naan ma may ma rek nee naa la jëlal ba noppi. Waaye ni nga koy waxee nag moo neex ci man ba tax ma muy bëgg nga di ko wax. Boo jëlee xasida yooyu yi bugguma ci dugg, waaye bokk na ci li nga xam ne danañu dimbali ñun waa Kër Sëriñ Tuubaa, mooy xasida goo ci mën a gis bu mën a doon, boo ko jëlee di ko jàng, xoolal sa diggante Sëriñ Tuubaa ci xasida gi. Xasida gi moo lay jël di la wëlbati, di la teete, di la wëlbati, di la teete ba dana la Sëriñ Tuubaa gi nii. Moo lay topp ba ci sa bàmmeel. Dafa wax Sëriñ Amsatu ne ko man de ñu bari ma yow tudd ci tudd ñeneen, waaye loolu de Amsatu du ma ko jàmbat, mbaa du ngeen ko jàmbat. Sëriñ Amsatu ne ko ah mbaa am na ñu ko jàmbat de, tudd gi ñu tudd tudd keneen am na ñu ko jàmbat. Mu ne ko jërul jàmbat, ndax ñoom dama bokkut ak yoon ñoom yoonu jaar, ndax koo xam ne fa nga tëlee fa la tàmbalee, kooku mu leen bokk fi ngeen jaar. Sëriñ Tuubaa nit koo mas a gis mu topp nit, bu koy topp da koy topp ci àdduna bi, mën na koy teete di ko teg ci siraatal mustaqiim, di ko yoon woon yoon mu war a jaar, di ko dindil ay pàkk ba mu agsi ci kuusu bàmmeel. Waaye ñi ëpp ci sëriñ si foofu lañ mën a yem. Sëriñ Tuubaa nag nee na foofu yi nga xam ne fi la ñun ñëpp mën a yem nag, man fa laa mën a tàmbalee. Mooy buñ teg ci jaar ba gas ba teg ne foofee ñuy gaa yi man foofu nag lay tàmbalee bidaayatul maahi nihaayatul xiyaar. Ba mu demagul ci géej gi xaddamahu la waxoon, ba mu demagul ci géej gi xaddamahu la waxoon. Ginnaaw bu mu jógee ci géej gi la ne faddalahu. Ku ne gën a xam ne xaddam ak faddal, xaddamahu alal wara sul ixtiyaar la waxoon. Bi mu demee ba dikk mu ne faddalahu alal wara sul ixtiyaar. Te ku ne xam ne xasida googu yi xuloo ba mu doon def ak ñam doon defanteel Ak lam doon waxante ak ñoom te ñooñee sahida kullu sayyidin yuxtaaru bi anna ahmada huwa al-muxtaaru. Ñu ne ko kooku mooy kan ak lu mu la defal ak ba nga tax ñu ne mu leen yan xaadu lil muxtaaru maa si waaw damaa jëlale yéen waaye maa yéen sax bokk maa ngeen maa ko yéen. Xasida boo ko jëlee am na ci xeetu xasida yoo xam ne taxawaayu jëmmi Serigne Touba lañ yor, nga xam ne soo amoon gisug ruux wala gisug basira bu mag bu mag, soo xoolee xasida yi jëmmi sëñ bi ngay seen ñu mu composé ci. Am na ci xasida yoo xam ne leerug sëñ bi la yor, am na ci xasida yoo xam ne lenn ci ñi sëñ li sëñ bi laal ci loxoom la yor. Am na ci xasida boo xam ne bari bari na xasida yoo xam ne rawat na yi mu defoon Gabon, am na ci ñoo xam ne xasida yoo xam ne distance su doomi Serigne Touba la yor, am na ci xasida yoo xam ne wàccaayu doomi Serigne Touba la yor, cëggum cëggum cëkkab doomi Serigne Touba la yor. Am na xasida boo xam ne boo ko jëloon lu mel ne wala xadd karam naa bani aadama, boo ko jëloon teg ko ci balaas, boo xamee Serigne Saliou teg ci balaas ñu toll képp ñoo yem képp. Boo jëloon xasida bu waxee bu naate, boo ko jëlee boo ko tegee ci balaas, boo xamee Serigne Fallu teg ci balaas ñu yem képp ñu balaas. Am na xasida gu gën a tuuti gu tuutee tuuti goo xam ne saana ilee bi mun a jihaati, boo ko jógee tegoon ci balaas jël yóbbu Serigne Touba teg ci balaas ñu maas. Tey jamono yooyu sëñ bi di def loolu yi fa mu koy fekk mi ngi mel ne jaan joo xam ne dafa gëj a matt ba noppi bis bu set muy naan luy tax mu gën a am dagar ba bisu matt bu dikk bis bu gisee.
Salaamaaleykum. Gars yi ay murit lañ. Kii li muy wax waxugul waxi maamam. Xaside yi ñu fi daje lay wax. Kenn ku ne fa nga nekk na nga ko fekk fii jox ko addi xaside yi. Ñun ay murit lañ kat di wax ci Sëñ Tuubaa xaside yi ñu ne nemm du dëgg du yoon. Ñëw leen fii fekk ko jox ko addi xaside yi nga wax addi fekk jàng. Jël leen mbaxana yi war ñu jox addi yi ñu leen ko.
Waxul benn wax yàq bu kenn sànni pièce buy egg waxul wax yàq kuy sànni lu kii na doon waaye. Bu leen sànni pièce yi jox leen si leen pièce.
Waaw. Kon ñu tënk foofu rek kon.
Jox la sunu neexal mu ne jox la sunu neexal bu noppi.
Dinañ ko tënk
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Sunu xaalis
Jërë ngeen jëf.
Sunu xaalis lañ ko jox. Sunu neexal lañ ko jox. Ñu neexal ko mu bëgg a noppi. Mbaa dañ cee mere di. Moo ko neexal mbaa dañ cee mere di.
Waaw, nañu gën a bàyyiwaat xel rek.
Maanaam ci la bokk. Maanaam ci la bokk.
Dafa am loo xam ne xasida rek moo ko mën. Xasida képp moo man. Xasida képp moo man. Fële lu mu ab dépasse ba noppi sa xel dal. Xasida képp moo man ngay wuti loo xam ne ñi ñaan koy wuti mënuñu ko am, nga am xel mu dal da ko am. Xasida képp moo man doo tiit, doo am loo jaaxal, doo jaaxle. Xasida képp moo mën a dalal xel ci sa diggante ak Serigne Touba, ndax su la wóoree ne sa diggante ak Serigne Touba li la ci war defoo ci dara, waaye yaa ngi sëgg ci xasidaam yi, loolu mooy dalal sa xel ba doo tiit, doo jàq, doo am ak jaaxle. Mag ñii ngay seen ñu daan ànd ak sëriñ bi bari na ci ñoo xam ne seen martaba yi mag ya ñu ci ëpp Serigne Touba ko jaarale ci xasida yi, ndax ceeñeeru loxob Serigne Touba ci daaj yu sotti ko.
Ci moom. Weñ wa cay naan képp ca daay joojee, weñ way naan ca daay Sëriñ Tuubaa joojee.
Indi mbaxana moom.
Weñ woowee bu dalee ci sa mbubb képp, suñu xëyee ma ko nettali, bu dalee ci sa mbubb, weñ woowee bu ñëw ñàkkee dal ci sa mbubb, bu faatoo fekk nga yor xasida di ko jàng wala nga mas a jàng genn xasida wala ak xasida mas a nekk ci sa xol, yaa ngi moom yéenay bokk fi ngeen di yeew. Loolu suñu xëyee moo ko def. Xasida yi Sëriñ Tuubaa, xasida yi keneen moom yàgg nees na leen ko wax. Moom xasidaam day lu sotti ba noppi, du lu ñu yóbbuwaat ci sàq ma di ko bojj, mbaa ñu ko yóbbu ci machine ba di ko wal, mbaa ñu koy yóbbu ca cin la di ko tey. Cere ju baax juñ defar la joo xam ne li ci war a am yëpp da ca am ba noppi, ñu teg ñeex mi, teg raxasu mi, sif sif jox la ba noppi, di la naxtaan boole ci di la naxtaan. Am na ci xasida yoo xam ne boo ko xasee mokkal du ma ko tudd, waaye la daloon Hind ca Sidna Hamza moo lay dal. La daloon Hind ca Sidna Hamza moo lay dal ci xasida yi, moo lay dal ci sa bopp. Ndax xam nga ne Sidna Hamza, Hind buñ ko reyloo ba pare, da ko rey ba noppi xarlu dënn bi fop rasoo di ko lekk, fop rasoo di ko lekk. Jeexee ci deret di doon dugg ci biir deretam ji, ci la sama borom sukkandiku ba ne ko doo dem sawara, da ngay dem àjjana. Am na ci xasida yoo xam ne bu xasee dugg ci sa yaram, Iblis noppi na ci yow, ndax mi ngi mel ne yàpp woo xam ne dañ caa sotti wextaan, yàpp xar woo fi res waroon fees far far wextaan ba toj ca noonu muy mel, noonu ngay mel ci Iblis ba du la jege fenn. Am na ci mag ñi koo xam ne ci njëriñ sëriñ bi da ko woo ba mu ñëw, mu wax sëriñ bi ne ko sëriñ bi am lu borom def loo mu def ko ba noppi, mu laaj sëriñ bi ñaan, sëriñ bi ñaanal ko ba muy dem, mu wëlbati ko waat dikkaat ci sëriñ bi ne ko man ne Mbàkke fa ma jëm daa sori lool, ma bëggoon wéttal. Fa ma jëm dafa sori lool, ab taalibe bi la, waaye damaa bëggoon wéttal. Booba bi jaaw baa ngi dem, mi ngi dem jëm mag te ma nga jël siin. Mu fekk sëñ bi njëriñ ne ko man ne damaa bëggoon wéttal wuñ ma dimbalee ngir fa ma jëm sori na. Sëriñ bi ne ko doxal ca néeg bee, soo duggee ca néeg boobee koo fekk ne ko nakaay wuyu si ma. Mu dem ba àgg ci néeg bu fekk fa kenn, mu xool ginnaaw daa dikk ci wetu sëñ bi toogaat. Sëñ bi ne ko néew ma la woon boo demee koo fekk nga ne ko nakaay wuyu si ma. Mu dem dugg dikkaat fekk fa dara, benn noor daal daal la fekk ca kaw lal ba mu toog mu def. Waaye bi mu duggee moom daa ginnaaw. Bi mu dikkaatee ci sëñ bi toog, sëñ bi laajaat ko ne ko ana loo fa gis? Mu ne ko Mbàkke di gisuma fa dara. Mu ne ko ah gis nga fa dara ba mu ko waxu da nga faa gisul jëmmi nit, waaye am na loo fa gis lu ma lay wolo. Mu ne ko ab lal de laa fa fekk ak sijaada guñ lal, teg bant jalañ ca wet ga ak mattum jar, ma gis ci kaw lal ba ñu teg ci ab téere. Mu ne ko téere boobee noonu nii ma la woowe noonu laa koy woowe, noonu nii ma lay digale nii laa koy digale, te moo gën a dégg ndigal ci yow ci man, dama woon comme fekk rek ne ko kaay wuyu sëñ bi te ñëw te ñëwaat yow. Daa dugg ci néeg bi nekk fële bi daal ne kaay wuyu sëñ bi. Bi muy génn néeg bi ak ki doon génn ci néeg bi di wuyu si sëñ bi ñoo ànd, moo ko jiitu ci sëñ bi. Sëñ bi bi mu agsee moom, sëñ bi ne ko yow jël satala boobu gi dugalal ma ci biir. Moom bi mu jëlee satala gi di dugal ci biir, jël satala gi di ko dugalaat ci biir néeg ba, ba mu demee fekk fa Nuuru Daarayni. Kon sëñ bi bëgg na ko wax ne kon Nuuru Daarayni boobu jëmm la joo xam ne su ma ko soxlaa day ñëw, su ma noppee ci moom mu nekkaat li mu nekkoon. Ndax sëñ bi ne ko demal indil ma ko satala, mu jël satala gi indi dugal ci biir, bi mu duggee ci biir fekk fa Nuuru Daarayni. Sëñ bi daal di yëkkati ab Muxaddamatul Xidma, daal di koy jox moom moomee, ne ko def ko ci sa jiba, te ngos yurut poos, yurut booba amul poos ci jiba. Sëñ bi ne ko def ko ci sa jiba, mu ŋàbb ko. Sëñ bi ne ko dama ne nga def ko ci sa jiba, mu ne ko waaw Mbàkke. Daal di jóg dem tuuti, sëñ bi waa ko mu ñëw, mu ne ko xam nga luy jiba? Mu ne ko man ne Mbàkke jiba ji ma ci xam mooy yii nekk ci ay yére, te yére bii ma soxla ab jëlla bi la, jiba amu ci. Mu ne ko jiba mooy fi may denc seen mbir yéen ñi aju ci man, fi may denc seen mbir yéen ñi aju ci man. Wax ko ko ñetti yoon. Daal ne ko dama ne damaa bëgg bu ëllëgee yawmal qiyaamatil akbar buñ fa àggee, sa wéttal woowee nga doon wax ne moom nga bëgg, kii laa def muy sa wéttal, bu ëllëgee moo lay lëng indi la ci Man mii maa moom. Sëñ xëy daal ma ciy dégg ne ma Mafaatihul Bichri Nuuru Daarayni jëmmi Sëriñ Tuubaa la juy dox ci kaw suuf, di doxantu, di def lépp, di sol lu weex, di dox ci mbedd yi, di lijjanti gaañ. Muxaddamatul Xidma boo ko dee jàng, nee na bu ëllëgee da ngay bokk ci ñi nga xam ne suñ borom, Sëriñ Tuubaa ci boppam, yonent bi ci boppam, au lieu que ñu lay présenté yonent bi, yonent bi moom moo lay présenté sëñ bi. Nee na moo lay lëng indi la ci sëñ bi, ne la kii maam. Nee na bu fekkente ne da ngay jàng Mafaatihul Bichri, soo ko dee faral di jàng, jox ko àqam, nee na suñu borom da lay jaxase ci ahlu Badar, ngay réer ca ñoom ak a feeñ. Ndax dafa am ci xeetu daa ji nga xam ne moom la Serigne Touba liggéey xaalu Mafaatihul Bichri, dafa am lu ci am loo xam ne dafa am ay ferñeent yu mu génne ci moom, bokk ci biir malaayika muqarraboon yooyu muy ahlu Badar. Daan ne su fekkente ne yaa ngi jàng waxaani xafiisun xaayirun jalla maanihu, nee na waxaani boobu boo koy jël, nee na am na njoowaan goo xam ne am na malaayika moo xam ne képp koo xam ne da ngaa nekk ca ginnaaw mbooloo ma te mënoo agsi te bokk ci ñi war a agsi, nee na am na njoowaan bu nekk ci sa ginnaaw boo xam ne malaayika moom moo koy jël dina ci tungoom, su ko poussé ba nga seen nit ñi ñu bàyyi ko mu ñëwaat ba ca ba mujj ba, nee na mu puus la nga wàcc foofee. Nee na loolu kuy jàng waxaan ni noonu la lay def. Nee na boo dee jàng Mawaahibu Naafi, nee na Mawaahibu Naafi da lay jële fii di la yóbbu fee, da lay jële fii di la yóbbu fee. Mooy lan? Mooy da lay jële ci nabi yi na mursalina yi di la yóbbu ci, di la indi ci anbiya yi, anbiya yi. Soo toogee ci anbiya yi mu indi la ci mursala yi. Nee na ndaw ngay nekk ci Sëñ Tuubaa ji tukki tukki mu lay yónni ak ngi dem ak dikk. Su fekkente ne yaa ngi ko xasida gi ñuy wax Xadaayaqul Fadaay di ko jàng, Xadaayaqul Fadaay distance su lay safaanu Malik mayo ceebi sawara, lay safaanu Malik mayo ceebi sawara am na ca lool ci biir Xadaayaqul Fadaay la ko sëñ bi lonk. Nee na boo ko dee jàng day réeral ceebi sawara ci nit, day réeral ceebi sawara. Ceebi sawara nag yaakaar naa ku sañoon mu réer ci yow. Nee na Xadaayaqul Fadaay boo jàng day réeral sa ceebi sawara. Su fekkente ne Jaalibatul Maraaxib la, tarbiya, tarxiya, tasfiya, defar nit, yokk ko, yëkkati ko, yaatal mbiram, leeral ak dundam, yëkkati ko ca kaw gaaña, teg ko ca kaw fa gën a kawe ca gaaña, di ko présenté Yàlla, di ko présenté yonente bi, di ko présenté Jibril, di ko présenté gaa yu baax yi, ñi nga xam ne ñooy taabi'iin yi, mujaddidoon ak saalihoon yi ñëpp. Nee na Jaalibatul Maraaxib bi mooy bi nga xam ne mooy yor liwaa'ul hamdi bi rek, taxaw ci seen kanam, taxaw ci kanamu ci xasida yëpp. Bu ñu leen jóoree bañ taxaw, buñ jóoree xasida yëpp ba xasida yëpp taxaw, xasida yooyu seen avocat nag mooy Jaalibatul Maraaxib, mooy dikk taxaw ne wadfa bihi qabla tawajjuhi lahin ila siwa qaari'ihi antal muhin wajjub liman yaqra'uhu xayra murad waslukhu ya rabbal wara xayra marad wa hab liman yaqra'uhu ma yaxbitu bihi siwahu ya jamila min situ ya sal biladi wa xibaadi salliya wa salliman ala nabi wa kulliya. Jaalibatul Maraaxib boobu bokk na ci méthode, mooy machine bi Sëñ Tuubaa di liggéeyee doomu aadama, nga xam ne ci lay orienté doomu aadama, li muy kàncilaare ci nit ki, maanaam supprimer li muy dindi ci moom ak li ñu ciy envoyé. Jaalibatul Maraaxib da koy def, day dindi ba mu set bi ci mu envoyé waat la leneen loo xam ne du bokk ak la ca nekkoon. Su fekkee dafa tilim, machine bi ci biir bu tilimee am na nu mu koy nettoyé ba mu gën a set, gën a baax, gën a rafet, gën a am lu mel. Soo waaxoo wuti, boo waaxoo wuti Mawaahibu Naafi, Jaalibatul Maraaxib du taxaw ne la bu fi jaar. Soo waaxoo wuti Nuuru Daarayni mu taxaw ci sa kaw ne la bu fi jaar. Mooy gaw xasida yi yëpp, moo leen gaw. Benn xasida boo xam ne dana am lu ko naqari wala lu koy metti du am. Garab gi nga xam ne ci la sëriñ bor suñu borom di jóor xasida yi, xasida yëpp bu ñu leen jooree garab gi leen di tiim nag mooy Jaalibatul Maraaxib. Ëllëg yow su boobaa foofu la Sëriñ Tuubaa di toog nag yor gaaña, gaaña wër ko, kenn ku nekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati Jaalibatul Maraaxib boobu teg ko ci loxo boromam, boromam yëkkati ko teg ko ci malaayika yi mu xaraboon yooyu, mooy ñu ñi ngi dégg fadal wayaa yi nangam ak gaa yooyu ñooy jël Jaalibatul Maraaxib ak Nuuru Daarayni ak téere bi ñuy wax Muxaddamatul Xidma, jàng ko ci kanamu Yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba ñu doog a àtte. Loolu la Serigne Touba di def ci suñu biir. Kon nañu gën a dëgëral suñ bopp ci Serigne Touba, gën a jàpp Serigne Touba ci suñ biir, gën a bàyyi xel xasida yi ni ñuy def.
Dañu gën a bàyyi xel li ñuy def. Ñun gisuñu jëmmi Sëriñ Tuubaa ji nii, gisuñu jëmmi Sëriñ Tuubaa ji nii, waaye xam nga ni sëñ bi juddu fa nga war a juddoo, màggee fa nga war a màgge, am métier ba wëlbati ko def sa métier jàng xasida. Sëriñ Tuubaa mënu ko, kooku kenn defalu ko kenn. Moo tax yéen jàngkat xasida yi war ngeen a gën a góorgóorluwaat bu baax, santaat Sëriñ Tuubaa ci jàng gi ngeen jàngaloo xasida yi.
Jaaraama borom.
Sëriñ Tuubaa moo njëkk a takk ndigal di jàng xasida, ku koy def ci moom nga ko royee. Kon yéen nattabliwu leen ne ay Sëriñ Tuubaa ngeen, def leen seen bopp ay Sëriñ Tuubaa moom ngeen. Bu leen am lenn lu ngeen di ragal, bu leen am lu ngeen di tiit, bu leen am lu ngeen di jàq. Lépp lu ngeen bëgg Sëriñ Tuubaa di leen ko defal tey, defal leen ko ëllëg te xat dam.